Salaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi. Ñun waa daara yi Sëriñ Fàllu Mbàkke bu Tuubaa Daarul Xaddiim ñoo leen di nuyu te di leen ziyaar, leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen. Dellu si di leen fàttali bésub Alxuraanul Karim bi nu baaxoo amal, waaye bésub Cheikh Mouhamadul Fadal Mbàkke, di bés bopp dañ ciy teewal di ci fesal ak a sargal xale yi nga xam ne ñoo mokkal alxuraan ci ren jile ci daara ji, toll ci 6 xale. Dañu ci sargal itam ñi nga xam ne ñoo bind kaamil te mokkaloon daaw te toll ci limu wakaana xaqan. Niki dimanche bii lay doon incha allah, ñu ci sàkku teewaayu ñépp ci diwaanu Daarul Xaddiim, daara yi Sëriñ Fàllu Mbàkke. Mbokk yi, ci programme bi danañu ko ubbee ak njàngum alxuraanul karim, njàngum xasida. Sunu demee ba waxtu tisbaar itam, danañu amal jotaayu sargal ndongo yi doon tari, waaye sargal itam ndongo yi nga xam ne ñoo doon bind. Bu loolu jàllee itam, ñu amal fa ay waxtaan ñeel lu jëm ci liggéeyub daara ji. Danañu fa amal itam ubbiteeg daara ji nga xam ne jot nañu ko door si limub daara yi ba mu noppi incha allah. Fas yéene faa amal tegu xeer ñeel daaray internat Soxna Jaara ji ñuy naal, ñeel itam bërëbu jàngukaayu xam-xam bi, waaye ñeel itam jumaa ji nga xam ne fas nañu ko fa yéenee amal incha allah. Bu loolu jàllee, sëriñ bi def ñaan ñu yëkkati jotaay ba ba beneen. Ci kaw loolu ñuy fàttali ak a soññ bépp jullit, rawatina way juru donga yi, di leen ci soññi te ciy sàkku seen teewaay bu baax. Mbokk yi, bés baa ngi noonu, niki dimanche lay doon incha allah, di bésub alquranul karim, di bésub Cheikh Mouhamadul Fadal Mbàkke, ci daaray Cheikh Mouhamadul Fadal Touba Daarul Xaddiim. Ku ci teew, yàlla na sunu borom faj say haajo, amin.